Salaam salaam, maa ngi leen di ziar, patriotes yi. Dama ñëwoon rek, bëggoon rek wax ci actualité ak fait divers par rapport à ce qui se passe au niveau de l'Assemblée nationale. Message bi nag, son excellence Bassirou Diomaye Faye moo ko moom ak le premier ministre Ousmane Sonko. Gis nga, dañoo nekk face à des délinquants. Gis nga, Benno Bokk Yaakaar ñi xam duñu ay démocrate, duñu ay démocrate. Ñii gatsa gatsa lañu xam, gatsa gatsa lañ doon dundeet ñoom ba tey jii Yàlla dénkuñu réew mi. 54% des Sénégalais ñoo voté pour yéen. Kon gisuma loo leen di ragal wala loo leen di tiit wala loo leen di bañ ñu ŋàññi leen. Ñii dañoo war a lijjanti seeni cas. Mënuñu boom ay nit, luubal ay alal ba pare taxaw tey jii bëgg taxaw naan dañuy def motion de censure ak ay livre blanc wat du n'importe quoi. C'est du foutage de gueule. Son excellence, ñun ñoo la fal te ñun ñoo la jox doole. Sénégal, boo ko bëggee jub, jubal, jubbanti, waroo sóoraale dara. L'essentiel mooy ni ñu gis résultat bi, loolu moo important. Ñun ban leen di fal, dañ leen fal pour ñu mën a xam suñu ndaw yi ñu boom, ñan ñoo leen boom, mën leen poursuivre, topp leen ba fi mbaxane doonee benn. Trop c'en est trop. Mbir mi yéex na, xaar bi yàgg na. Ñi tey jii boo leen jàppoon, teg leen, yóbbu leen foo leen war a yóbbu, ñu ñëw goqi lu ñu war a xoon yépp. Tey jii dinañ tal leneen lu dul taxaw Assemblée nationale di yuuxu naan duñu voter telle loi, dañuy voter telle loi. Ñun ñoo leen wóolu te ñun ñooy continuer di leen wóolu. Ñun, on va voter pour vous. Assemblée nationale da ngeen koy tas, ñu war a mën a delluwaat à des élections libres et transparentes. Bu boobaa di ngeen xam ne am na ay ndaw yoo xam ne ñu ngi ci réew mi et ils méritent leur place au niveau de l'Assemblée nationale. Pencum ndaw réew mi la ñu wax, waaye yóbbu ay mag yoo xam ne 70 ans ba léegi ñu ngi fi di ngacc population bi. Ñoom ñoo nekk ni au niveau de l'Assemblée nationale, toujours di seet seen intérêt crypto personnel, am audace toog di dem ci presse bi, di toog di wax fu leen neex, ñu toog di wax. Ñun terewuñu kenn mu opposé, mais trop c'en est trop. Ñii dañoo xeex ak ñoom ba Macky Sall nekkee ci réew mi, lu ne ñu def ñu ko, façon toroxal bu nekk ñu toroxal ñu. Wan nañu ñoo yor nguur. Yéen tamit wan leen ne yéen a yor nguur, dañ leen war a jox cër. Taxaw Assemblée nationale, lu leen neex wax président de la République, lu leen neex wax premier ministre. Fàtte pour lan? Gatsa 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 bi ngeen nekkoon ci opposition bi avant ñu leen di jox réew mi, moom ngeen war a dekkali waat, andiwaat ko, ndax ñii dañoo réew, ay mag yu réew lañu. Sénégal ñoru leen, Sénégal intéressé wu leen. Foofu la réew mi toll. Ba pare boole ci ay duulkat, ay naafeq, nit yoo xam dañuy taal seeni panel di duul du matin, midi, soir. Lii lan la jotee ak Espagne? Parce que président min premier ministre xaw ma d'Espagne ñëw na, gisante na son excellence Bassirou Diomaye Faye. Ngeen bëgg jël di ñu gëmloo ne am na ay immigration clandestine, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di refouler au niveau de l'Espagne. Da ngeen foog ne amul patriote yi dëkk Espagne wala ñun loo leen fi duul ñu balaa suba ñu teg ko sur le ñu leeral ko. Naa fekk son excellence Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, bu leen ci seet dara. Ñii seeni dossier, yóbbu leen ko fi ngeen ko war a yóbbu, ñu woo leen benn par benn, audit leen. Audit nañ leen ba pare, ñi nañ leen topp, parce que looloo taxoon ñi boom ñu xam ko, ñu jox leen Assemblée nationale, ñu kase li fi Macky Sall bàyyi, ñu topp leen fayu mbaxane doonee benn.